Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu amaat mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee ci wàllu géej gi la, parce que am nañ gannax bu am doole boo xam ne am na 2 mètre ak genn wàll, mën naa dem ba ci waaxi Ndakaaru 50 kilomètre ci biir géej gi. Kooku nag nañ ko commencé ràññeele suba ci talaata bi ci midi bu jotee ba ci ëllëg sa àllarba bi ci 10 heures. Donc nañ bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu bala ñuy dem géej. Sama mbokk nappkat yi kat, xibaar boobu lu war a bàyyi xel la, parce que gànnax boo xam ne mi ngi fi commencé suba ba ci àllarba bi. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee. Am nañu ay niir, niir yu xaw a yem, niir yoo xam ne mi ngi jógee ci géej gi di wàll di dugg ci biir réew mi, mais nekkul ay niir yu takku. Par yenn saa yi rek mu indi ay niis, mais nag jant bi dina fenk bu baax. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool ci wàllu seddaay, bu ñu xoolee ci bët gànnaar bi dëgg penku réew mi, ay tàngaay, maanaam yëg-yëgu tàngoor bi ci guddi gi mooy xaw a ràññeele tuuti, parce que Ndakaaru na am 20 degré ak 4, 20 degré benn ñu am ko fële ca Ndar. Bu ñu demee ba ci digg bi, 20 degré benn la ñu am diggante Mbour ak Fatick. Mais digg réew mi, yëg-yëgu tàngoor bi dina wàññeeku tuuti ci guddi gi, parce que ay 20 fukki degré juróom-ñaar la ñuy am Kaffrine, 10 degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Diourbel, la xaw a sedd tuuti ci digg réew mi. Bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi dem, 10 degré juróom-ñaar ñu am ko Matam, 10 degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Bakel, foofu tam du tàng ci guddi gi. Donc tàngaay bi ñu ngi koy am ci penku réew mi, surtout ci Ndakaaru, guddi gi du sedd bu baax. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool tàngoor bi muy demee ba Saalum bi ak sow réew mi, foofu nañ am ay tàngoor yoo xam ne am ci 30 degré ñaar fële ca Ndakaaru, 30 degré juróom benn ñu am ko diggante Ziguinchor, Sédhiou ñu am 30 degré ñeent. Bu ñu demee ba ci digg réew mi côté Saloum bi am 30 degré juróom ñeent, 30 degré juróom ñett ñu am ko fële ca Fatick. Mais tàngaay bi nañ ko gën a am ci bët gànnaar, parce que nañ am 40 degré benn fële ca Louga, 40 degré ñu am ko Linguère. Bu ñu demee ba ci kaw Podor na am 40 degré moo Matam, 40 degré benn ñu am ko Bakel. Bu ñu demee ba ci suuf, 30 degré juróom-ñeent ñu am ko Tambacounda, 2 degré yu yées ñu am ko 30 degré juróom-ñaar fële ca Kédougou, ak niir yoo xam nañ ko am dugg bu baax ci bëccëg bi. Donc mbokk yi, nañ dem benn taxaw seetlu, def benn taxaw seetlu ci nawetu ren bi, ñu xool nu mu tëddee. Tey ji nag Ndakaaru lañ leen di présenté. Ndakaaru ren nu mu demee ci taw bi, boo xoolee taw yépp diggante mois de mai ba mois d' octobre, tey nu millimètre nu mu demee. Bu ñu ko xoolee ci indépendance ba léegi, bu ñu xoolee Ndakaaru mooy ñaar fi mooy ñaareelu at yu gën a bëri ndox ci Ndakaaru. Bu ñu demee ndax fi mu gën a bëree ndox 1967 la, mu am 800 millimètres ak 90 ak lu tegal. Mu topp ci ren ji muy 2022, am na 800 millimètres yu ko xam ne mat na daanaka. Fi ci des def ay 700 millimètres ak lu tegal la ñu am. Amoon na at yoo xam ne ndox mi bëri woon na lool, lu mel ni 2005, 2015, 2012, 2020, 1961. Mais daal bu ñu delee ci raw gàddu gi, 1967 la woon, teg ci ren ji mu am 2022, moo topp ci indépendance ak léegi. Donc ren ji ndox mu bëri la ñu am. Dañ ñëwaat ak yéen ci fan yi di jëm ci yeneen réew yi, yeneen dëkk yi di moins ci côté Fatick, Tambacounda ak Sédhiou, xool day nu millimètre nu mu demee. Mbokk yi, loolu lañ leen tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.